Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaan wasid baraay. Barke borom Tuubaa. Kon ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yi, tey ñaan, tey jiital kàddu yi tuub ak ñaanal ki fi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi di sëñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal sunu borom yàgg mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal njaboot sëriñ Tuubaa gi yëpp. Jotaay gi nag boo leen ko gisee xam ne daara Majmahun Nurayni moo am yitte, am bés, am lu ko ñor si diggante sëriñ bi, tax mu woo mbooloo mi ngir yëkkate ay kàddu jëmale ko ci képp koo xam ne membre nga, waaye képp koo xam ne rek soppay daara ji nga ak wëllëre am di jàmm yi. Kon tey jii kenn ku ne xam na ne dañuy jëm ci wàccaay ab bés, bés boo xam ne maanaam li suñu borom waxoon rek, saxaaba yi jaayante gi ñu jaayante woon ak digganteeg rasulullahi, yoonu murit di ko def diggante ba sëriñam. Bés boobu ñu jàpp ko le 12 juin di ziar général daara Majmahun Nurayni. Mbooloo mi am pas-pasu fekki ki fi nekkal sëriñ bi, sumbeeku ab mbubb, solaat fa mbubb ngir sóobuwaat ci sóobu yees tàq ci diggante liggéey bi nga xam ne Sëriñ Saliou moom la ñu lege. Kon ku gis jotaay bi xam ne jëwriñ sëñ Souhaïbou Lo ak jëwriñ Jaxate moom sëñ Mamadou Jaxate, bu ko defee dañuy jël kàddu yi rek jox sëñ Souhaïbou Lo mu indi ab kàddu bu woote, su noppi ñu jox jëwriñ doogu mën a yëkkati jotaay bi. Kon bisimilah sëñ Souhaïbou Lo.
Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Comme ni ko secrétaire général sëñ Omar Kanté waxee, dañoo jëm ci bis bu am solo, te mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy dem ci sëriñ Mouhamadul Mountakha, gaaral ko liggéey bi, jébbal ko liggéey bi. Muy sunu bisu ziar général boo xam ne dinañ ko amal at mu nekk. Kon ñoo ngi ci jëm le 12 juin bu soobee Yàlla. Di ci woo ñëpp nag, di ci woo ñëpp, képp koo xam ne mës nga bokk Xidmatul Xadim wala Majmahun Nurayni, musa jaar université te liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñor la, ñoo ngi lay woo ci ziar général boobu, ñu ànd bokk dem teew ci sëriñ bi, jébbal ko liggéey bi. Ñoo ngi ci waaw ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf. Kon ma jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Jaxate mu àggale.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah. Jërëjëf Cheikhul Khadim. Xanaa kon comme ni ko sama jëwriñ waxee muy sëñ Souhaïbou, xanaa bu ñu gisee mbooloo mi toog moom, defe naa ku nekk si ñun di nga xàmmee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk. Mu doon ay génération yoo xamante ni fekkente wuñu université, waaye loolu day tax rek ku gis loolu, ku gis sëñ Souhaïbou di nga xamante ni gis sëñ Bamba Ndour, gis sëñ Njaga Dabo ñi nekk sama ginnaaw, ñoom sëñ Ablaye Ndaw, ñoom sëñ Ngom, ñoom sëñ Koso, sëñ Moussa Fall, ñooñu ñëpp ku leen gis rek, ñoom sëñ El Hadj Diouf ak yooyu yëpp, di nga xam ni kon Xidmatul Xadim bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci université, moom tey moom moo jur Majmahun Nurayni bii nga xamante ni moom la ñuy wax tey. Kon mbooloo moom genn mbooloo mi la, te sëriñ bi moom moo soppi woon tur bi ndax dajaloo gi nga xamante ni dajaloo nañ ko biir université, muy étudiants yi nekkoon université. Kon képp koo xamante ni bokkoon nga ci daara yooyu, nga xamante ni mbooloo moomu genn mbooloo mi la. Ñu naal nag ñu taxawal jëm ci bis bu màgg boo xamante ni ñun ba ñu ñëwee ñoom dañoo fekk ñoom ñoo ko doon taxawal, daan dem Ashura bu nekk di ziyaare ji Sëriñ Saliou nekk Sëriñ Tuubaa bi fi nekkoon. Loolu di dem ba ñu demee ba gis suñu sëriñ bi suñuy bët, ñu koy def si Alaaji Baara, di ko def ci Sëriñ Seydi Moxtaar, ba tey Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu wér, ba li mun naa liggéeyal borom Tuubaa yëpp mu def ci lu kaw njortam. Kon ziar boobu dafa doon patrimoine boo xam te ni daara ji ñoo ko moom. Kon képp koo xam te ni ci daara ji nga bokk, boo gisee image yi rek nga xam te ni loolu moom mooy sa woote gi nga xam te ni moom lañ lay woo, nga ñëw ci liggéey boobu nga xam te ni dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nga xam te ni da nga ci nekk, nga xam te ni li mooy sa woote, nga fekk ñu Tuubaa wala nga ñëw ñu àndandoo bu fekkee yaa ngi Ndakaaru, dem yeesuwaat si kanamu sëriñ bi le 12 juin incha allah, jébbal ko liggéey bi. Kon woote baa ngoog rek, ma bëggoon sof kàddu yooyu ci kàddu jëriñ sëñ Souhaïbou, bu ko defee muy doon woote bu yaatu rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Mbooloo mi woote gàngoog bu ko kenn wute, benn date la à retenir, nekk le 12 juin incha allahu.
Kon nag ci turu secrétaire général, comme ni ko jëwriñ waxee, ñoo ngi woo cellule yëpp, ñu xam ne nañ jël seen wàccaay, teel a bind ci oto ya, waxtu bu jotee ñu départ fekkente Touba ak cellule bi nga xam ne ñoo nekk Dakaaru. Bu ko defee ñu fekk ñu ñëw kër sëñ bi, daje fa ci waxtu ngir jébbal ko liggéey bi. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, ba ci cellule yi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger, cellule France ak yeneen cellules yi nga xam ne état ba ci États-Unis, bàyyi ñu kenn. Ñi nga xam ne nag wàccaay gi dama waxoon ñaar la rek, wàccaay ziar da di ñaar: da ngay waajal sa jëmm ba mu noppi ngir bu sëñ bi wootee nga jug daal dem. Ñaareel gi mooy addi gi nga xam ne moom nga doxale sa diggante Sëriñ Tuubaa. Kon nañ teel a nal pas-pas yi, xam ne bu doon ñun ñoo doon jug di ziar yi sëriñ bi, ban wàccaa lañ koy am ci jëmm ak ci koppar buñ ko wutaleeg ziar bi, ndax xam nañ ne bu wér ne ki fi nekkal sëriñ bi mooy sëriñ bi. Kon nag nañ am pas-pas bu wér, xam ne li ñu Sëriñ Tuubaa Sëñ Saaliw léegi tey jii ñoo am tawféexu ngir di matal liggéey boobu. Kon nag nañ di ñaan rek, xanaa di tëjee kàddu ñaan suñu borom dëpp ñu kattan, dëpp ñu wér, may ñu taw xéewal, ndax bu bés bi jotee ñu tal ko te fekkee ko, waaye poos yi diis gann ba luñ fi yéene ñu def ko ci, incha allahu rabbi. Di ñaan ñëpp tawféex ak wér bu yaatu ci barke borom Tuubaa. Di tëjee rek waq di xawaa jël la zina daamu fi xidmati waxablu maaram, yàlla ko suñu borom defal ci mbooloo mi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mouhamadou Diakhaté Majmahun Nurayni, ñoom Ndakaaru lañ nekk université. Nee nañ mbooloo bi ñetti xaaj la: yenn yi ña nga université di ut diplôme, ñenn ñi am nañ diplôme te amaguñ liggéey, ñenn ñi am nañ diplôme te am liggéey. Ñu ne nga ñaanal leen baax. Waaw, sëriñ Mouhamed, sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi, mu ne na ngeen dalal seen xel te na ngeen xam ne fa ngeen ne sëriñ bi rek ngeen fa nekkal. Nee na mi ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal suñu borom dimbali ñu bañ dajee tawfeex sëriñ Touba, seen lépp gën a yomb, seen lépp gën a yéwén, seen lépp gën a barkeel. Na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Waaw, jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal seen loxo, yéen waa université. Amiin.